Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Ay jafe-jafe ak compagnie bi di Air Sénégal, ay nit yu bëri bëggoon na voyage yi tak ca aéroport bu Milan ca Italie. 2 fan a ngi nii gisuñu nag kenn koo xamante ni yëkkati na ci ay kaddu. Ajug màkk gi, délégation générale bi nee dina tegi daan compagnie bi di agence bi di Conciergerie Voyage. Agence bi dafa encaissé xaalisu 49 ujaaj te yóbbu leen fenn. Ubbiwaat frontière bi dox diggante Mali ak réew yi bokk CEDEAO, Union des conducteurs routiers ànd ci ak mbégte. Ay milliards yu bëri la ñu ñàkk ndax daan yi nga xamante ne tegoon nañ ko ci ndoddu Mali. Malicounda ca Mbuur, askan wa wàccoon ci tali bi, ñàkkub karange, ñàkk ndox ak ñàkk courant moom la ñu jooyee foofee ca gox boobule. Xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior. Gis-gis ñu fas yéene waxtaanee mbiru Mali, CEDEAO teggi na daan yi mu tegoon ci kaw réew mi, nees koy jàngatee daan ci ànd ak waxtaan suñu ñaari borom xam-xam ci kaddu gi Fama John, technique Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Ginnaaw bi ñu nuyoo, dañu koy tàmbalee ca Italie. Ay doomu Sénégal yu bëri bëggoon na ñëw ci réew mi, 2 fan a ngi nii ñu tag nag ca aéroport ba na ca Milan. Li ko waral moo di gisuñu avion bu leen indi, monté seeni billet Air Sénégal la ñu ko jënd di compagnie réew mi. Ñu andi ceeg Awa Mbaye.
Ñu nekk ci coono bu metti ci aéroport bu Milan ca Italie. Doomu Sénégal yi nekk ci lim bu takku di xaar nag ab vol bu leen yóbbu Ndakaaru ñu dem tabaski ji, waaye boobaak léegi mënuñoo fexe ba am lu leen yóbbu, te daanaka 2 fan a ngi nii. Kenn ci ñoom di Mamadou Meng ne moom sax dafa jaaxle, lii mosu koo gis.
Waaw, ñun de jafe-jafe yi ñu fi am metti na lool. Bu ma jegee ñi nga xam ne fii lañ fanaan 2 fan, ñi ngi fiy fanaan. Am na ñu ngi wax sax ñi fiy fanaan 3 fan. Te Italie rëy na rëy goo xam ne ñi jógee si yeneen dëkk yi si yoon bi lañ fanaan. Am na ñoo xam ne par exemple jóge nañ fii ak fi ñu jógee mat na ay 300 kilomètres, ñëw fii ñu ñuy xaarloo di ñuy xaarloo. Fekk nañ fi ñoo xam ne tamit samedi ba léegi ñu ngi fiy fanaan. Am na ñoo xam ne vendredi ba léegi ñu ngi fiy fanaan. Vol bi fees na fees boo xam ne ñi fi ñi bëgg a dem sax xamuñu ndax dinañ dem.
Li ci gën a metti nag, nee nañu amuñu ku ñu waxal sax ba xam kañ lañuy dem.
Kenn nekkul si poste d'enregistrement yi, ñi ngi taxaw di xaar, xamuñu nag ndax dinañ enregistré wala duñu enregistré.
Passager yi nag di ay doomu Sénégal ne ci digg aéroport bi sax dañoo am gàcce ndax groupe boobu metti bi ñu nekkee, te lii sax du image buy cëral compagnie bii di Air Sénégal.
Li fi xew mosuñu ko gis suñu àdduna ak Air Sénégal. Depuis démb ba tey lañ naroon voyager, naroon dem 10h30, ñu ne ñu léegi vol bi amatul, une heure moins la, une heure moins jot, ñu bari dem ñibbi seen kër. Ñu toog ba midi moins 10 ak aéroport bi ni mu soree, ñu woo nit ñi ne ñi am na vol bi dem 13h, ndax mën ngeen ñëw. Ñu bari ñëwuñu parce que 13h fii aéroport bi ci biti la nekk, nga der dara sa kër daw si mel ni dañ lay may paas bi. Ñu ngi nii nekk si fii am jafe-jafe yu dul neex, xiif, ànd ak ay xale, sonn, nekk ci aéroport bi, kenn respecté wuñu. Tubaab bi sax diñu romb ni, ñii di ñu filmer, ñii di xuloo, ñii di defi, policiers yi di ñu yooxu. Fii daal li moo fi xew ak Air Sénégal.
Voyageurs yi di ay sénégalais nekk foofa ci aéroport bu Milan ne ñi ngi woo responsable yi nekk ci Air Sénégal ngir ñu tontu leen ci seen toogaay bu metti bi.
Responsable Air Sénégal yooyu lee jokkoo nañ ca kenn moo yor communication compagnie bi, nee na nag dina gëstu mbir yi ni mu gën a yaatoo ba noppi dikkaat ak ñun ci ni mu gën a leeree. 49 candidat yoo xamante ne dañoo bëggoon dem ci aju màkk ji mujj ñoo dem. Ñi encaissé seen xaalis mooy agence bi di Conciergerie Voyage. Ginnaaw bi nga xamante ni nag yóbbuwuñu leen, ñi nga xamante ni ñooy délégation générale bi nga xam moo nekk ci aju màkk gi indi ay leeral, nee na agence boobule amul agrément, amul quota, ba tax nañu fas yéene jël ay daan teg ko ci ndoddam. Ñi teewlu chargé de communication ki nga xamante ni mooy délégation bi, Abdoul Aziz Mbaye, ci micro Hadj Ndiogou Diène.
Moom moomu Conciergerie Voyage bokkul ci ñi war yóbbu nit ñi Màkka. Amul agrément bay am quota. Loolu moom dama bëgg mu leer ci départ bi. Kon képp koo xam ni jël na ko ni dina yóbbu Màkka, xamoon nañ du ko yóbbu.
Mais loolu nu mu demee kon ba ñuy jël ay nit ba encaissé seen xaalis ne dañ leen di yóbbu?
Am na ci ñoo xam ne laata délégation bay ñëw ñuy taxawal li nga xam ne mooy cahier de charge bi xam ne moo tënk ñi war a yóbbu Màkka. Ñu ñi bari dañ daan dugg ci dem ci yóbbu nit ñi Màkka. Dañuy am ay nit, du ñu am agence, du ñu am dara, mais nekk ñu mel ni ay courtier. Dañ lay gis, damaa bëgg a dem Màkka, man am naa, mën naa laa yóbbu. Jël sa xaalis encaissé ko, dem ci koo xam ni am na agrément, am na quotaam, yóbbul ko nit ñi comme genre coxeur, jox ko ko, kooko am lu mu ko ci jox.
Du coono du ko ci fekk mu am ci aslëf. Noonu la daan demee. Depuis 2017 ñu def agré, ñu cahier de charge bi ñëw, ñu koy appliquer. Bu defee cahier de charge bi, boo ko remplir ba pare, am demande d'agrément, ñu jox la ko. Mën nga am agrément sax te doo am quota, parce que am na ñoo xam ni am nañu agrément, amoon quota, ñu nangu ko. Am na ñoo xam ni booba ba tey joxewuñu agrément, kon amuñu agrément. Moom moomu nag day def umra, te kuy def umra en général nit ñi dañuy jàpp ni mën ngaa yóbbu nit ñi Màkka, yóbbu Fès, yóbbu nit ñi Màkka ci umra. Exigence su màkk, aj Màkka bokkul ak exigence su umra. Loolu nag mën naa tax nit ñi juum ci dem yóbbu seen xaalis, ndax liste yi ñu agréé jox leen quota, ñi ngi ko tefoon ci hangar des pèlerins, taf nañ ko ci buntu délégation. Ku fa dem mën nga koo gis, liir, xam ndax ñi mën nañoo yóbboo war a war noo yóbbu.
Mais léegi, comme que conciergerie voyage amul agrément, amul quota, lan ngeen fas yéene def, yéen waa délégation, ci mbir moomu?
Mais bu njëkk bi mooy moom dafa usurper fonction wu délégation bi. Kooku délégation bi dina ci jël ay mesures. Mais problème civil la, parce que xaalisu jàmbur, yow ak nit nga waxal, nga amal affaire, kooku yow yaa cay mën a dem, yaay xool mu jox la wala nga yóbbu ko tribunal, yaay xam.
Abdou Aziz Mbaye, Union des conducteurs routiers de l'Afrique de l'Ouest nee na kontaan na ndax li ñu ubbiwaat frontière bi dox diggante Mali ak réew yi bokk ci CEDEAO. Ñoom nag nee ñu ñàkk nañu milliards yu bëri ginnaaw bi nga xamante ne teg nañu embargo ci réew moomu di Mali. Ñu teewlu ci Modou Kairé, mooy coordonnateur national Union des conducteurs routiers de l'Afrique de l'Ouest, ak Hadj Ndiogou Diène.
Metti woon na lool ci ñun. Ñu ciy sant Yàlla rek, di jaajëfal autorité yëpp yi bokk CEDEAO ak waa réew mi yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ci jàpp ñëpp, parce que jàmm rek moo xëcc ci diggante ñaari réew.
Embargo bi, tëj bi, li ngeen ci perte ci wàllum koppar, yéen transporteurs yi, ñaata la toll?
Waaw, liñ ci perte moom bëri na, daanaka dañuy wax ay milliards, puisque boo xoolee en moyenne, boo xoolee presque lu tolloog ay 150 à 200 millions ci loo xamante ni ay transporteurs perte nañ ko. Boo ko xaymaa boole ko, daanaka dana mat ay milliards. Loolu métti na trop ci ñun, puisque am na ci ñoo xamante ni seeni oto daawul daw lu dul Dakar Bamako kese la doon daw, Dakar Bamako. Am ci ñoo xamante ni Dakar Bamako boobu dañ daan xëtt Bamako rek, waaye dañ daan jàll jëm ay Burkina wala Côte d'Ivoire wala feneen. Alors loolu boo xoolee ay millions la yu dul jeex. Waroon ko liggéey ay weer, boo dajalee lu tolloog ay 6 weer dana dem ba ci ay milliards. Loolu mooy mbir métti yoon na trop, waaye sant Yàlla comme Yàlla def nañu ubbiwaat frontière. Ñàkk liggéey boobu indi xaw na indi sax aussi yeneen jafe-jafe. Ca ba ñu joxee ndigal waa Mali, bu ñu joxee ndigal nit nañ ñu yónnee ay xar ak i nag ak yu demee noonu, wax seen quota, oto yi war leen jël pour jàll si continuer Dakar. Ñoom Maliens yi, Sénégalais yi dañu bañoon ba mu doon indi coow ci frontière bi foofu, ba nga xamante ni kilifa yi yëgal nañ ko kilifa yi Sénégal yi ko war a yëg, ba ñooñu tamit woote fii ci suñu région, kilifa yi fi bokk. Ñun biñ ko yëgee it nañ ci suñu kéem kattan wax ci, alors ba Yàlla def ci saafara.
Benn waxtu tegal na 8 simili ca Daaru Baaxum.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Askan wa dëkk ca Saly Aérodrome ak Médine nekkoon na ca mbedd mi. Loolu mi ngi am ci dëkk bi di Malicounda ca Mbour. Nee nañ nag la ñuy ñaawlu mooy ñàkkum karange, ñàkkum ndox, ñàkkum courant. Ñu ngi sàkku it ñu tabaxal leen seen tali bi nga xamante ni moo jëm ci croisement Saly. Ñu fekk ca Mbour Abdourahmane Diallo.
Ñu dëkkee Saly Aérodrome Médine nekk ci commune Malicounda, ñàkkum ndox moo leen sonal ci jamono jii nii. Assane Sarr moo yor seeni kàddu.
Le maire mooy ki nga xamee ni moo yore compétence wu adduction d'eau, moom moo ci war a jiitu ci jox population yi ndox. Ndox boobu nag moom lañ manqué ba ci ay teen la ñuy root. Ci ay teen la ñuy root. Te caniveau KMS 3 bi mi ngi nii romb. Bu ñuy def seen test technique yi, tali bi doo fi mën a jaar ndax ndox day inondé. Te ñun ñi dëkk fii mën ñu am ndox.
Askan wi nga xam ne fu ñu dëkkee amul courant di xamle ni tamit tali bi jógee croisement Saly dem Kër Samba jamono ji tali bu doy waar la, dem ak dikk bi kenn mënu laa wax jafe-jafe yu ci nit mën a jànkonteel.
Parce que yéen a ko gisandoon nii bi ngeen di ñëw, fi ngeen jaar ci yoon bi mu jógee croisement Saly ñëw dem ba Kër Samba, moom moo jël autoroute péage yi. Tali bi nii même ci jamono bi ñu toll nii rek oto yi dañ fiy ngiroo. Bu tawee kenn waxaale wu ko, kenn du jaar fenn, kenn mënul jaar raaraan bii nii.
Ñi dëkkee Saly Aérodrome Médine di joxoñ baaramu tuuma meeru Malicounda, ñuy xamle ni Maguette Sène day tànqamlu seeni jafe-jafe.
Ñoo ngi dégg ñu wax ni maire bi mooy le meilleur maire du Sénégal.
D'accord ñu, d'accord.
Loolu population yi yëpp ñoo ngi noonu, ñoom ñoo ko wax. Ma koy wax ni bu mu di jaawale population yi nga xamee ni dafa nekk ni mooy seen premier magistrat, muy seen maire, ñëpp am ci moom sañ-sañ, mu war a defal leen force ginnaaw bu mu laajee ni jox leen ma commune ba pare. Bu mu koy jaawale ki ay militant wu boppam, lu gën a bari ci ndajeem daf ñuy jaawale ki militant yi boppam. Ñun li ñu koy laaj suñu yelef la, dañ ko koy laaj ci lu ko dul neexal.
Ñi dëkkee Saly Aérodrome Médine di ñaawlu tamit ñàkkum kaarange gi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofu, ñuy xamle ni saa su ne dinañ leen.
Agressé, di leen sàcc, ñëw sax ba di sàcc ay xale ci bërëb boobu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo, dañuy des ak yow ndax waa mairie ba indi nañu ay leeral ci mbir mile. Ñoom nag nee ñu ñaari gox yooyu lañ ca def defaguñ ko ci benn gox. Ñu teewlu Mamadou Diouf, conseiller la ca mairie bu Malicounda, ak Abdourahmane Diallo.
Pour Saly Aérodrome, parmi les réalisations, le maire a eu à construire la gare routière.
Lu jëm ci Saly Aérodrome, maire bi jot na fi def lu bari, lu mel ni gare routière bi nga xam ne moom la ñu inauguré fan yi ñu génn. Am na centre de santé tamit bi nga xam ni tabax nañ ko fi, du yàgg dara sax ñu inauguré ko. 20 millions lañ ci daal di dugal. Ñu wax ci lu jëm ci wàllu ndox mi. Collectif bi daje woon na ak maire bi 3 weer ci ginnaaw, bind nañu ab mémorandum. Maire bi gis na ko, wax na leen li mën a nekk mën na ko def, li nga xam ne mënu ko def il faut ñu xaar ba élection yi jeex ñu daal koy def. Ci mémorandum boobu dañu laajte tamit tali bi nga xam ne dafa jógee croisement Saly ba Kër Samba. Tali boobu nag, maire wax na leen ni li jëm ci wàllum tali loolu du mëninam, waaye dina fexe ba tali boobu mu am li nga xam ne dina ko ci def ba nga xam ne nawet bi nit ñi duñu sonn ci yoon boobu. Li jëm tamit ci wàllum éclairage public, am na ay lamp mbedd yi nga xam ne def nañ ko ci.
A été éclairé par le monsieur le maire Maguette Sène.
Jërëjëf Abdourahmane. Tey ñu def taxaw seetlu ci li xew ci école yi ay bés gi ñu génn. Bokk na ci école ba ne ca Yoff, ay ndongo yoo xamante ni dañu doon feetu ndax école tëj na ba jaxase salle de classe yeeg yeneen nu ñu mel. Laaj nañu ay boromi xam-xam lan moo waral lii. Mouhamed Ali Mouba.
Lan moo mun a pousser ndongo daara, élève, mu dem ba yàkkati document yi muy jàngi wala sa yàq classe yoo xamante ni moo koy dimbali mu am xam-xam? Buñ sukkandikoo ci Maurice Néné Varor, nekk ancien inspecteur d'académie, dafa fekk élèves yooyu ci lu bëri du ay élèves modèle.
Waxuma ne yaruñ ko, non, mun nañ ko yar bu baax a baax a baax, mais élève boobu daa mere école, te su mere école bi am na lu ko waral. Xëy na am benn professeur boo xam ne dafa joteeg moom, may ko note bu bon, note bu bon boobu tax amul moyen, ñu war koo dàq. Mu mere professeur bi, wone ko noonu ci lu mu def. Moo ne nag élève boo xam ne aussi, na ma Yàlla baal, daa nul, maanaam li ngay am baaxul, boo xam ne dañ ko dàq, boo xam ne école tëj na nag, xaaral man il faut que ma fayeeku ci proviseur bi, ci censeur bi, ci professeur bi, ci nguur gi sax, parce que école bi école nguur la.
Pathé Mbodj nekk journaliste, nekk itam sociologue, jàpp ni loolu am na, waaye ne naam loolu am na, waaye bu ñu bëggee natt dëggantaan phénomène bi, expliquer ko, fokk ñu xool élève bi moom ak l'école bi ban rapport lañ am.
Dafa mel ni ñun ñoo école daal neexoowuñu, ndax bu ñu fàttalikoo bi ko Charlemagne sosee, ndax Charlemagne moo sos école. Am na benn woy bi ñu ko woyal ni ko ba ban dof moo xëy rek ni dañuy ubbi école. Ñun ñi suñu bopp sax, bi ñu nekkee xale, am na ay 50 at ak yooyu, dañ daan wax naan ba léegi sax am na ñu koy woy: "Gai gai écolier, c'est demain les vacances, nañu dem seeti maître yi duma leen." Boo xëy na léegi mënatuñu jot ci maître yi. Li ñuy def mooy li ñu gën a jegeñ mooy cahier yi, li ñu gën a jegeñ mooy table banc yi, li ñu gën a jegeñ mooy palanteer yi.
Kon lan lañu war a def ngir élève bi bëggaat jàng, respecter l'école? Buñ sukkandikoo ci Pathé Mbodj, jarul insister.
Askan wi du ñëpp ñoo nekk président, du ñëpp ñoo nekk ministre, du ñëpp ñoo nekk député, du ñëpp ñoo nekk sénateur. Nañu nangu ni dinañ def coono si sa doom, def ko ba yaakaar, xëy na yaakaar gi yàqeeku, xëy na li ñuy séntu si moom antanu ko, xëy na li ñu bëgg si moom mënu ko. Xëy na moom menuisier la bëgg a nekk, ndax li leen di laaj sax élève: loo bëgg a nekk boo màggee? Kii naan la man de bëgg naa nekk maîtresse, kii naan la man de bëgg naa nekk docteur, kii naan la man bëgg naa nekk mécanicien, kii naan la sax man bëgg naa nekk apprenti car rapide. Loolu mooy solo école, mooy ñoom ñëpp ñu ngi ci biir école. Boo leen bëggee def président, da ngay solo sa bopp, apprenti la ñu war a doon.
Kon genre élèves yooyu fokk ñu gaaw leen identifier, génne leen ci l'école bi, yóbbu leen ci loo xamante ni loolu moo méngoo ak seen profil.
Ca Bawol, ay soxna yu booloo tuddee seen bopp Linguère du Bawol ñooy ñaawlu seen nekkin. Ñoom nag ñu ngay sàkku ay financement ngir mën a wéyal seen bopp. Ëpp nañu nag 3000 yoo xamante ni bokk nañ ca. Ñu fekk ca Touba, Baba Liggéey.
Bari na ci ay jigéen ñoo xam ne jamono ji ñu ngi dund jafe-jafe ci diwaanu Touba, di xolli gerte wala sax ñuy waas jën, di jaay kafe yu ni mel, bokk ci liggéey yi nga xam ne moom la ñuy yëngu. Fatou Ndiaye nekk coordonnatrice mouvement bi di Les Linguères di wax jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel.
Jigéen ñi Bawol ci ngay gis jigéen ju jël paanu gerte, xolli ko ba mu àgg, tànn ko ba mu normal, ber xollit ya, ber gerte ga, yóbbu ko, ñu fay ko 200 francs. Wa illaa da ngay delloo paanu gerte ba ñu peese ko ne la matut, ñu ñibbi muñ ko.
Ci.
Ci loolee nag muy xamle ne jot nañu daal leen di jàppale ci wàllum formation, financement, waaye itam di leen won yoon wi. Fatou Ndiaye di ko xamle ci teewaayu ko directrice bu Promise di Fatou Diané.
Jigéen ñii toog, ñii dañuy xëy fajar di dem domaine ba, ñii ñu ngi ci saafum café gi ak saaf café ni mu méttee, ñii ñu ngi ci tool yi béy, te béy suñ ko doon wax ci góor lañ ko xamoon, ñii ñu ngi sëgg di defar diw gi, waaye ñee ñu ngi ci côté bay yari ginaar di jaay. Kon yooyu jigéen suñu leen joxoon 200 danañ ko transformé muy ay millions.
Woote goo xamante ne nag toq na ci nopp ak Fatou Diané bu baax a baax, moom nag muy xamle ne fas yéene na taxaw tem ngir jàppale jigéenu Touba yi lee.
Gërëm naa leen, sant naa leen, di leen wax ni liggéey bi day doog a tàmbali. Takk leen sër yi te xam ni Fatou ngi ñëw. Loo leen laaj ci financement, pare nañ pour jox leen ko.
Kuréel gi ëmb lu toll ak 3000 ci ay membre. Jamono ji nag mouvement Les Linguères nag fas yéene naa def kéemtalaay kàttanam ba nga xamante ni dootuñu topp ci ginnaaw kenn, mën a demal seen bopp ba jigéenu Bawol li mu bëgg mën ko fajal boppam. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Démb lañu ko yëg génn kàdduna Eugénie Rokhaya Aw ca CESTI, di centre bi nga xamante ni fa la ñuy tàggat ñi bëgg a doon taskatu xibaar, nga xamante ni moo nekkoon directrice des études CDI benn la. Eugénie Rokhaya Aw nekkoon na ab modèle, nekkit ku taxawaay wu am solo bu mu amoon ci àq ak yelleefu soxna yi. Umu Kalsum li xëyoon na fa dem.
Eugénie Rokhaya Aw dëddu na àdduna, wante wayam du fay ci bërëbu sàkkukaayu xam-xam bi. Ñu ngi fii ci daara ju kawe bu Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Génnub àdduna ki nga xamante ni moo nekkoon directrice CESTI indi na njaaxle ci école bi ñuy jàngalee tasum xibaar. Mamadou Ndiaye nekk ki jiite CESTI.
Quelqu'un la boo xam ne aussi fépp ñuy waxee mbirum média, mbir aussi traitement de l'information par rapport ak jigéen ñi, surtout bu amee ay conflits yooyu aussi yàgg na ci xarañ. Te conférence internationale yi ñuy daje yu bëri day insister toujours pour wax ni journalistes yu jigéen ñi dañoo war a gën a xarañ ci li ñuy def, ni ñuy traité information bi bu concerné ay jigéen aussi war nañ ko wormaal ba information boobu buñ ko joxee du choqué kenn.
Nekkoon journaliste, nekkoon itamit ku yàggoon taxawu àq ak yelleefu jigéen ñi. Eugénie Rokhaya Aw nekkoon na exemple ci ñi nga xamante ni ñooy liggéeyee ci CESTI. Abdoulaye Ndiaye di jàngale télévision.
Mu doonoon koo xam ne ki nag ndeysaan ku amoon ak déglu la, ku amoon cër ak cofeel ci nit ñi la nag. Te xam-xam bi ko Yàlla mayoon it amoon na ci ak ubbeeku boo xam bokk na kook ñëpp. Ma fàttaliku ne nag xeex ngir jigéen lu ko ñoroon la, te def na ko dundam yëpp. Kon daal mën naa wax ne ñàkk nañu tey koo xam ne kii ku Yàlla mayoon la.
Eugénie Rokhaya Aw nekkoon na jigéen bu njëkk a jàngale li di genre ci CESTI. Ousmane Sène nekk coordonnateur rajo UCAD FM bokk na ci ñu mu njëkk a jàngal.
Suñu réew mi nag amuñu woon habitude di dégg ci yooyu ni jigéen moom moom li wala moo am lii, donte xam nañu àq ak jigéen, àq ak yelleefu jigéen, mais nag nañ ko doon doxalee ak niñ ko indee ñoom ci réewu tubaab bokkuloon. Loolu nag mu amoon ci ubbeeku bu rëy boo xam ne loo ko laajoon mu tontu la ci, nangu ci waxtaan. Ñëpp d'accord nañ ne amoon na ubbeeku, amoon na xel mu yaatu, te itam nangoon na seddoo xam-xamam ak nit ñi.
Ba ni muy génnee àdduna nekkoon na ki jiite tribunal des pairs bu CORED. Ay xaritam ak i am di jàmmam di ko ñaanal Yàlla xaare ko Firdaws.
Jërëjëf Umu Kalsum li ñaan ngangook yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko aljana Firdawsi. 13h benn waxtu tegal na 19 simili.
RFM bitim réew.
Xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop. Georges, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dañ koy dooree ca Mali, ginnaaw bu ñu yëkkatee daan nit ñi tegoon ci ndoddam, askan wa kontaan nañu ci.
Ñay yeewoo ca capital ba di Bamako, ñoom dañ cee kontaan ndax li ñu dund 6 weer ya nga xamante ne ci lañ leen tegoon boobee sanction, sanction économique ak sanction financière. Ñoom ay jafe-jafe lañ doon jànkonteel. Gën nañoo kontaan sax ni mu jege ni Tabaski bi, ndax dana am la mu indi ci seen i yëngu-yëngu. Ca Cameroun, bilan bu ñaawteef gi amoon ca Akwaya nekk ca wetu frontière beeg Nigéria, ña ci ñàkk seen bakkan gën nañoo yokku, ndax gën kaa tuuti ñetti nit ñoo gaañu, ndax ñoo ñàkk seen i bakkan ci gaañu gaañ ñi nga xamante ne jële woon nañ ko ci boobee cong. Loole ki nga xam ne moo di njiital Conseil des églises protestantes bu Cameroun, moom sax moo artu woon ca ndorteel ga, ci ndorteelu ko ay bés gi ñu weesu, xam le ni gën kaa tuuti 30 nit ñàkk nañ seen i bakkan ca cong loolu.
Ñu dem ca République démocratique du Congo, nee ñu 14eelu épidémie Ebola ba jeex na fa.
Tey ci suba la ko gouvernement bi xamle. Ci atub 2018 ba léegi ñeenti cas confirmé la ñu am ak benn cas probable, waaye ñëpp ñëpp dañoo ñàkk seen i bakkan. Épidémie bi doog a jeex nii nag, 2014 ay nit jot nañ cee vacciné wu, bokk ci ñoom 302 nit yi nga xam ne dañ leen jëppee ay personnes contact, 1300 Juróom-ñaari liggéeykat yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci bërëbu fajukaay yi. République démocratique du Congo nag, ba jamono ji limuk épidémie yañ fa jàpp ci wàllu ba Ebola ñu ngi toll ci 14 atub 2000, atub 1976 ba léegi. Juróom benni épidémie yi nag 2018 la ba léegi.
Dañuy jeexale ca France, am nañu gouvernement bu bees.
Élysée mu ngi ko xamle jaarle ko ci ab communiqué tey ci suba di gouvernement bu bees. Équipe bu yees bi nag mu ngi am lu toll ci 41 membre ak benn, di ab gouvernement bi nga xamante ne góor ñeek jigéen ñi ñoo ca yem. Fam Oumou Kalsoum Ly.
Gouvernement bi nag nii la tëddee: 21 góor, 21 jigéen, boole ci ki nga xamante ni moo di chef gouvernement bi, Elisabeth Borne. Am na nag ñu bees ñu wàll si, ku ci mel ni médecin urgentiste bi di François Braun, di président bu SAMU, remplacé ki nga xamante ni moo di Brigitte Bourguignon, nga xamante ni moo yoroon wàllum wér-gu yaram. Caroline Cayeux moom it jël na ministère bi yore wàllum cohésion des territoires. Olivier Klein nag moom moo jël ministère bi yore wàllum dëkkuwaay. Laurence Boone nekk économiste fële ca l'OCDE, moom moo jël ministère bi yore wàllum affaires européennes. Élu Nouvelle-Calédonie di Sonia Backès moom mooy yor lépp loo xamante ni ci wàllum citoyenneté ci la tënku. Am na nag ñu ñëw, bari nañ lool. Geneviève nag moom mooy nekk ki nga xamante ni mooy chargé wu wàllum autonomie. Sarah moom it nekk na ku jël léegi secrétariat d'État bu jeunesse bi. Marlène Schiappa nag ñëwaat na ci gouvernement bi, dénk nañ ko lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllum économie sociale solidaire bu vie associative. Damien Abad moom dañ ko doon tuumaal ne rek dafa violé, génn na ci gouvernement bi. Ki di Jean-Christophe Combe nag moom mooy directeur général bu Croix-Rouge française, moom moo ko wuutu ci ministère des solidarités. Membre gouvernement bi nag convoqué nañ leen tey bu 4 waxtu jotee ci ngoon fële ca Élysée ngir amal fa conseil des ministres.
Te ca àllarba ga la premier ministre bi di dem ca Assemblée nationale.
Elisabeth Borne, jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Coupe d'Afrique ci wàllum soxna yi, Sénégal ñu ngi waajal Burkina Faso.
Seen diggante ak moomee réew ëllëg la ci ñaareel bi journée phase de poule. Waaye démb dañoo def jàllore ndax dañoo am seen ndam wu njëkk ci phase finale Coupe d'Afrique jooja. Dañu ca duma ci anam bu jekk équipe bu Uganda 2 bal ci 0. Loolee tax sax ba Sénégalais nekk ca Rabat, Mumbai ak Ndiraan dem ca l'hôtel ba béggee ji leen. Youssouf Bodian.
Dégg nañ leen bu baax, donte sax ay téeméer lañu ci stade 45 000 places. Sénégalais yi nekk ci Maroc ñëw gunge gaynde yu Sénégal ñu jëli seen victoire bu njëkk ci Coupe d'Afrique des Nations.
Man Moustapha Jamil Ndong laa tudd. Waaw, vraiment premier match moom kontaan nañ ci trop. Parce que gis nañ ne équipe bi mi ngi monter en puissance, te déplacement yu ñu jot a def ci match amicaux yi, dem ba Cameroun ñëwaat, moo waral yenn blessures yi quoi. Mais gëm naa ni prochain match dina wane beneen taxawaay. Mais déjà ça, c'est un bon résultat, 2-0 contre une belle équipe ougandaise.
Khalifa moom it rafetlu na taxawaayu gaynde yu Sénégal, waaye am na ay conseils yu muy jox sélectionneur bi.
On est très content. Gis naa fi jom, gis naa fi match bu am solo. Donc ñun message bi ñu jàllale rek mooy que coach bi na gën a liggéey ci côté flanc yi quoi. Jeu bi gën a am rythme quoi. Parce que aussi am na yeneen match yoo nga xamante ne nii ñu ngi ñëw te ñoo gën a am solo aussi. Waaw, ñu jëm ci góorgóorlu. Donc dans l'ensemble c'est bon, ñëw nañ en masse. Donc ñu ngi jógee ba Casablanca ñëw supporter équipe nationale féminine bi.
Mamadou Thiaw mi bàyyi ko ca Casablanca moom mbetteel la amee ci match bi.
Nekkuma amateur football lool lool lool, mais tey dama ni woon xaaral ma ñëw xool ci match bi. C'était vraiment surprenant. Li ñu gis neex nañ trop. Équipe bi taxaw na, dëgër na, ñu ngi football. Kon nañ leen continuer di leen supporter, di leen jàppale, encadrer leen. Victoire lañ tàmbalee, Yàlla nañ ko terminer, incha Allah.
12e gaynde bu Ndakaaru nekku fi, waaye Sénégalais yi nekk ci Maroc nañ fi nekkaat mardi ngir jàppale gaynde yu Sénégal seen diggante ak Burkina Faso. Youssouf Bodian, Rabat, RFM.
Jërëjëf Youssouf. Dañuy waxtaani wàllum basket. Gaynde yi ñu ngi ci ay jafe-jafe.
Waaw, loolu la ko waral mooy seen résultat yi baaxut yi nu am ci jongante yi xewoon ca réewub Égypte, ci Alexandrie. Ñaari jël ak benn ndam lañ ci am. Loolu boole leen ci geneenu poule ci weeru ut gi, poule bu tax ay équipe yu tar war a jàkkaarloog ñoom. Nees kon def ba joyanti taxawaay bi ngir ñu mën a am yaakaar daañu mën a jàll ci beneen pàcc bi ngir qualifier ci Coupe du monde? Soda Thiam.
Mu ne woon ci boppu classement poule D bi laata mu doon wutali Égypte. Gayndek Sénégal yi nag ca ñetteelu place ba la ñu daal di mujjee ak ñetti défaite yi mu am ci ñaari fenêtre yi mu jot a def. Technicien bi di Libaas Faye nag moom di dellu si waat ci faqastalu gi nga xamante ni gaynde faqastalu nañ ko foofee ca Alexandrie.
Résultat boo xam ne vraiment xaaruñu ko, moo tax ma ne résultat bu décevant la. Donc maintenant, bon, loo gis rek am na vraiment lu ko waral. Donc parce que xam nga équipe moom, donc meneur yi moom mooy bopp bi daal. Su fekkee ne vraiment foofu dox na, secteur boobu dox na, daanaka équipe bi day dox, mooy bopp bi. Maintenant il faut que Sénégal présente sa meilleure équipe, ah fekkee ne dañu bëgg a def ay résultats yu baax.
Ak ñetteelu place boobee nag, gayndek Sénégal yi daañu joganteek Tunisie ba nga xamante ni moom mooy dalal fenêtre gi di ñëw, Cameroun ak Soudan du Sud. Mu di ay adversaire nag yoo xamante ni faaw ñu bàyyi leen xel bu baax, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango bi nekk te journal Le Quotidien di Wuri Diallo.
Cameroun mën nañ sax ne équipe bu xaw a doy waar la, des fois mu wane kanam bu rafet, des fois mu wane benn. Mais ñeneen ñaar ñi moom ay sérieux adversaire lañ. Tunisie dëkkam la nar a joué, donc joué ak ñoom seen dëkk dafa nar a metti. Sud Soudan ñu ngi yéeg équipe boo xamante ne la yàggul ba mu taxawee, mais wane nañ fi ci éliminatoire yi ak ci Afrobasket bi passé que équipe boo xamante ne jar na sóoraale. Li ñuy ñaan rek mooy fédération bi ak état bi ñu commencé juste après peut-être fetu Tabaski bi, ñu waajal déjà préparation bi, ñu fexe ba yeneen joueurs yi nekkul woon fii, ñoom ñu mën a ñëwaat renforcer équipe bi.
Adversaire u Sénégal yooyee nag moo di ñetti équipe yu tukkee ci poule B bi nga xamante ni Soudan du Sud moom moo nekk ca bopp classement ba ak juróom-benn ak juróom-benn ndam yi mu am, topp ci Tunisie ci ñaareelu place bi ak Cameroun ci ñetteelu place bi. Beneen fenêtre bi war a am nag, ñu ngi ko jàpp ci weeru août atum 2022. Fenêtre bu mujj bi nar a am ci weeru février atum 2023.
Tubarkalla femme.
Ndiagne.
Fii nu toll nii gan. Gan. Ganale. Du dëgg.
Waaw.
Kon tubarkalla.
Jërëjëf Malal.
RFM reportage.
Reportage bés bi dañ koy jagleel ci wàllum tabaski gi ak soxna yi nga xamante ni dañoo war a dem ci seen belle famille, goro yeeg njëkk yi war fa julli jee. Ñi nga xamante ni ñoo di ay seet yu bees nag, ñenn ñi am nañ ci ay jafe-jafe, ñeneen ñi nag nee ñu ñoom daal fi mu nekk nii li nga xamante ni mooy defante gi am diggante soxna yi mooy seen tiitaange. Reportage fii ci Medina ak Nafissatou Silla.
Xalaatul benn yoon moom Eva, di ab tur bu mu àbb, daal di tabaski ji ci kër ay goroom, donte sax ëpp na 10 at a ngi nii mi ngi sëy, waaye mook yaayam a dëkk fii ci Medina. Xelam demu ci benn yoon, te li ko waral lii ci la bokk.
Musuma tabaski ji ba ma juddoo ba tey. Wuy ma sama wetu yaay, mais la plupart xale jigéen ji dem yëpp defante leen fa indi, dem seeti seen wetu peccor goy, jaxase seen kër yi ba pare delluwaat seen appartement yi. Bu fekkee da nga dem pour ruube, nga dem toog sa kër tabaskee fa, bàyyi foofu. Dañuy dem di xaamal laa sama pirxa, kii naan xaaral ma taajee voile bi, lakkee voile bi, kii ne ba ma paree taajee Getzner. Après yow ka ne ci biir kër ga di sëy, sonn ci gorom, yow nga ne sa appartement, ah nga bëgg a ñëw ruube ko, jaxase ko, bëgg a nekk ci jàmm, mënul nekk.
Fatima tamit di beneen tur bu ñu àbb, moom lu ëpp 20 at a ngi nii mu ngi sëy ak boroom këram. Ci tabaskeem bu njëkk nag la waatee ni dootu fa tegaat tànkam di fa tabaski ndax am lum ci dund.
Sama jëkkër fa jóge voyage, ñu ànd dem tabaski ji. Man maa ko proposé pour bëgg lu neex yaayam. Ba ñu àndee dem tabaski ji, ba ñu reyee xar bi, duñ la woo ne la lii nii ngay def wala nii. Ñoom daal ñoo aatimoo lépp. Boo tabaskee bay ñibbi sax, xanaa lu mu gàtt gàtt war na nga jox ndawal boo xamante ne sax di nga ko toggal sa borom kër, waaye dara. Man daal ci gàttal daal moom, man moom tabaski goro moom, merci beaucoup daal.
Ami moom daal di téye doomam su ndaw si loxoom yi ne loolee amul dara luñ ciy tiit ak lépp luñ ciy mënti dégg.
Déedéet, man gisuma lu ñuy ragal. Bu fekkee yow benn jour nga fay dem fanaan, boo xëyee dem ñibbiwaat, amul looy ragal. Ba pare yow da nga dem pour tabaski ji, demoo pour leneen kay. Loolu kay man gisuma ci benn inconvénient de, parce que dem sa kër goro ak seen kër yëpp c'est la même chose, sa goro sa yaay la.
Xalaat boobee la Fawade daal di am, mi ngi toll ci 60 at, xees, toog ci buntu këram, ne moom daal loo gis dañ ko war a waxtaanee.
Balaa ngay dugg ci sëy, da ngay teg say conditions yu leer. Léegi boo duggee ba pare ak conditions yi nga xam ne yaa ko nangu ba pare, boo demee bi si biir bëgg bañ tamit day metti rek. Boo nangoo ñu ne la ay ca, ah kon nag bismillah, da nga war a dem. Man mi sama doomu rakk mu ngay dem di julli ji ba ca ginnaaw Kaolack, ndaxte jëkkëram wax na ko ne ko bu ma la takkee falaa la jëme, ba mu d'accord, takk na ay bagage te ay seex la yor. Ah kon nag moom moo ko d'accord.
Ay fan a ngi nii nag lii di tabaski sa kër gorom déet, ñu ngi koy waxtaanee ci forum de discussion yu bëri ci réseaux sociaux yi. Waaye nag jigéen ñu bëri li ñu jàpp mooy ak nu mu mënti demee, tabaski en famille dara dàqu ko, ndax dafa war a di boole famille yi.
RFM.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime ak déodorant Malaysia Yumo Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaali looco yi gaa ñi mbëkk wutali bitim réew, L'Observateur xëy na ca mbëkk ba xolom sedd. Ubbil yéenekaay bi, page 6 am ak 7 am yëpp ay xibaar yu soxal immigration clandestine la cay wax. Mi ngi ñuy wax gaali looco gu ware woon Ndar guddi 29 jàpp 30 fan, doon dem ca Espagne. 100 doomi aadama ak 97 di 197 migrants ñoo ca newoon. Ci ñoom 194 yëpp, journal bi nee nañu ay Sénégalais lañu. Ca tefesug biir Ganduus ga ca Maroc fa la seen gaal ga mujj teere. Jamono ji ñoo nga ñu tëye ca centre d'hébergement bu nekk ca dëkk ba. Babou Seck di consul général bu Sénégal ca Daxla ga ca Maroc di ñu wax ci biir L'Observateur ne ñoo ngi seet nu ñu mën a def ba delloo leen Sénégal laata Tabaski gi. Am na it geneen gaalu loo ca gu ñu yéenekaay bi ne ca Kayaar la ñu ko jàppee ak 10 nit ak lu teg yu bëggoon a tegu ci géej gi ngir dem ci bitim réew. Réew Mali gi ñu embargo woon la Sénégal nee nañu waa CEDEAO yi ko defoon dindi nañu ko. Ca sommet bi ñu doon def démb ci Accra fa la ñu jëlee dogalub teggi sanction financière ak économique yi ñu gàlloon ci ndoddal Mali. La Tribune nañu Tabaski gi bokk na ci li tax ba gaañe gaawtu ubbi waat frontière yi ba dugg bee génn bi ca Mali mën a jàppandi. Soleil national jàppe ko am péex mu di soulagement ci diggante Ndakaaru ak Bamako. L'Observateur ne ko ci lu leer sax, daan yi CEDEAO tegoon ci kaw Mali te teggi ko démb, économie bu Sénégal dina bokk ci ñi ciy gën a gis seen bopp. Ñi seen bopp di tëggi tuus jamono ji ndax tëju gu mu tëjukuk tiitange, Enquête dina kay nee nañu ñoo di ñi dëkk ci réew mi te dëkkee ci quartier yi faral di inondé nawet bu nekk. Waa météo ñoo ngi yëgle ndox mu nar a bari ci réew mi, rawatina ca Pikine, ca Caaroy jàpp jàmm gën. Waa ANACIM it xamle nañu ndox mu bari mu fi war a wàcc. Ci Kër Massar, enquête mi ngi ñuy wax ne askanoo fa nekk wax nañu ne travaux yi état bi doon def ngir jëm ci jële inondation yi ci diwaan boobee, bu ñu doon 100 la, 80 ya jàpp 85, maanaam 80 jàpp 85% ca travaux ya pare nañu. Lycée Ousmane Sembène ba ca Yoff, la fa xewoon journal yu bëri xëy nañu ci dellu si. Bokk ci ñoom Bés Bi Le Jour mi xëy di ñu tegalaat mbir yaak na mu demee, la fa amoon ak fa ñu mujj, di ay salle de classe ñu fa caxat-caxatee ndax li école tëj. Élèves yi doon def yooyu, ki ñu jàpp ne moo leen jiite woon, Bés Bi Le Jour nee nañu jàpp nañu ko. Ousmane Dieye la tudd, 18 at, di 18 ans moom la am, classe quatrième la doon def. Les Échos nañu jàpp nañu ko ba yóbbu ko ca kaso ba. Am na it yeneen i élèves yoo xam ne bu ñu moytul ca fan yii di ñëw danañu leen jàpp. Ñu jàpp Source A, directeur général ONAS di Office national assainissement ba woon, Lansana Gagny Sakho moom la xëyee. Ginnaaw gisee mag waxtaan bi mu amal ak Ousmane Sonko, moom Lansana Gagny Sakho mi ngi leeral ci yéenekaay bi la sooke ndaje mag la ci tukkee. Nee na moom jàpp na ne Ousmane Sonko nit ko oyof la, ndax xam na ne maa ko féete mag, moo tax mu sol aw dàllam ñëw seet si ma ngir ñu waxtaan ci jafe-jafe yi nga xam ni jeunesse réew mi ñi ngi koy dund, waxtaan ci secteur privé bi ak ci yeneen i ponk. Mu ne ba may nekk ci gouvernement bi sax am nay gis-gis yoo xam ne maag moo ma ko doon bokkale. Jël naa décision jàppale ko, jàppale ko ci législatif yi, jàppale ko ci élection présidentielle yi 2024 yi ñu jëm. Lansana Gagny Sakho ne kenn ku nekk ci ñun am na sañ-sañu tànn parti bi ko neex dem ca. Jamono ji jàpp naa ne man Lansana Gagny Sakho élément Pastef la. Ñoom waa parti Pastef ca Touba, Source A nee nañu seen parti baa ngi bëgg a jeex ci diwaan ba. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu moo di ñu bari ñu ne woon ca parti Pastef démissionné nañu, jóge ci Ousmane Sonko dem ànd ji ak Antoine Félix Diome. Roube national mu di concert casserole ak cornay wata yi waa Yewwi woote woon, fa mu tàmbaleeg fa mu mujje, journal Sud Quotidien ci la xëy. Départu gaynde, arrivé muus, loolee mooy baat bi gën a gàtt ngir tënk li ci Sud Quotidien jànge. Ñu jàngi ci Le Quotidien waxtaan wi Seydou Sané, président bu Casa Sports, xëy séq ak ñoom. Ma nga fay leeralal li may Casa Sports ndam yi mu am ren. Keneen ku yëngu ci tàggat yaram ci beneen journal mu di Djibril Wade, mi ngi ci Walf Quotidien, mooy président bu Ligue sénégalaise football professionnel. Ci li mu leen dénk bokk na ci ak ëllëgam ci bopp Ligue pro bi.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 34 simili, dañuy dikk ak yéen ci gis-gis, fas yéene waxtaanee mbiru Mali. CEDEAO teggi na daan ñu mu tegoon ci ndoddu réew mi. Nees koy jàngatee, ñu ànd ceeg Moubarak Lo. Moubarak, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Économiste nga, yaay directeur général bureau prospective économique. Ci bu mu jokkoo bi it professeur Thierno Thioune. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Fama, maa ngi lay fay.
Économiste nga, directeur du CREA, centre de recherche économique appliquée. Alors Moubarak Lo, dañuy tàmbali ak yow. CEDEAO yëkkati na daan yi nga xamante ni tegoon na ko ci ndoddu Mali ginnaaw 6 weer a ngi nii. Alors nan ngay jàngatee dogal bi nga xamante ni CEDEAO jël na ko?
Waaw, xanaa Sénégal moom bég na ci, ndax xam nga soo jëlee Mali, lu bari lu fay dem ci Sénégal lay jaar, ndax xam nga Mali amul port, donc gaal mënu fa teer. Te xam nga àdduna bi fi ñu toll, jumtukaay yu bari yu nit ñi jëfandikoo ci géej lay jaar. Am na nag dëkk yoo xam ne saxaar lay jaar, waaye géej mooy yoon wi gën a gaaw, moo ëpp lim mën a jël.
Te tamit mën naa lëkkale dëkk yu bëree bëri, ndax da nga gis ku jógee Chine indi marchandise mu ñëw Sénégal ci anam bu yomb. Donc comme Mali nag lépp fii lay jaar, su fekkee dañoo tëj Mali ne Sénégal mënatu faa yóbbu, bu boobaa ñu bari ci Sénégal dañuy jaaxle, ndax ñi nga xam ne ay camion lañ yor daan yóbbu Mali dootuñ mën a liggéey. Am na entreprise yu bari yoo xam ne tamit li ñuy liggéey dañuy jaay ci Sénégal, waaye dañuy jaay ci Mali. Soo jëlee ñi nga xam ne dañuy defar ay essence wala gasoil, wala ñuy defar ciment, wala ñuy defar ay saabu, wala ak yeneen produit yu bëree bëri yu ñuy liggéey ci Sénégal ci ay usines, ni ñu koy jaayee Sénégal lañ koy jaayee Mali. Soo demee Mali, da nga fa gis produit yoo xam ne da nga koy gis ci marché Sénégal. Donc su fekkee ubbi nañ ko, dafay nekk mbégte ci entreprise yooyu nga xam ne da toog nañ weer yoo xam ne dañoo jaaxle woon, ndax lañ daan jaay dootuñu ko mën a jaay.
Alors professeur Thierno Thioune, Moubarak Lo mi ngi koy junj léegi ni Sénégal war na ci kontaan, waaye tey bu ñu jëlee Sénégal comparé ko ak Côte d'Ivoire, dogal bi CEDEAO jël, kan lay gën a profité ci ñaari réew yi?
Jërëjëf Fama. Xam nga, ci biñ ko njëkkee jël sa dogal yooyu, jotoon naa fi wax ne embargo bi moom impasse lay indi pour Mali ak voisin yi. Te voisin yi, buñ koy wax, Sénégal ak Côte d'Ivoire ñoo si jiitu. Lu tax? Ndax Mali moom mooy premier partenaire économique bu Sénégal. Boo jëlee ci li Sénégal di jaay bitim réew, 100 boo jël 20 yi Sénégal lay jógee di dem Mali. Boo xoolee aussi dem la beeg dikk bi, maanaam axe Bamako Dakar, li fay jaar lépp, 80% yëpp day jaar pooru Dakar. Mu jëm ci ay auto occasion, mu mel ni lu jëm ci wàllu produit informatique, mu jëm ci wàllu xorom, mel ni ay jën ak yooyu, produits halieutiques yi. Donc bu Sénégal rombee, Côte d'Ivoire moo si topp. Parce que pourquoi Dakar moo jiitu? Parce que Dakar moo gën a jege Bamako après Côte d'Ivoire. Boo xoolee sax, bi ñu defee embargo bi, autorité militaires yi maliennes yi jéemoon nañ sax wut ay yeneen jumtukaay, mel ni bëgg a jaar Mauritanie wala Guinée, waaye boo xoolee coût yi da doon élevé. Donc jàpp naa ni en tout cas levée partielle bi, te nañ ko jàppee noonu aussi, ah. Levée totale.
Tout à fait.
Levée partielle bi sanction yi la. Il faut que ñëpp rafetlu ko. Rafetlu ko dans si ñaari fànn. Bi si njëkk mooy, xam nga, booy def embargo, da ngay jàpp ne autorités yi ngay viser, waaye population yi aussi da nga leen di laal. Te boo xoolee population malienne yi, daanaka dañoo soxla woon ay jumtukaay yu bëri jóge Sénégal. Xam nga, xorom rek dafay, Olof Njaay danaan xorom tuuti na, waaye bu manqué si cin mu dem. Xorom sax dañ ko daan jéggi jee fii Sénégal. Donc lu mel ni loolu, nga xam ni da ngay soxla xorom, soxla jën, ah, soxla li or, ñun ñu koy soxlaa foofu, lu mel ni wàllu tissu ñu leen koy jéggaani. Tey ji tabaski gii di ñëw, xam nga ni 20% besoins yi Mali lañ ko daan jéggaani, même bu fekkee sax mun nañ ni levée yi coïncidé wul ak Donc jàpp naa ni daal, en tout cas lu ñu jar a saluer la, mais aussi lu jar a protéger la, parce que xam nga début de solution la, mais début de solution buñ ko précariser, c'est-à-dire buñ ko yolomal na.
Tout à fait.
Je crois que CEDEAO ak aussi autorité malienne yi, pour le besoin des peuples, ñu ñàkk ko ba tax na tey jii mars 2024 la ñu wax la ñuy dem ci ay élections pour rendre Mali souveraineté constitutionnelle am, maanaam dollu siwaat ordre constitutionnel. Yaakaar naa ni il faut que ñëpp ànd ci, autorités yi, acteurs yi, junte militaire bi, mais aussi CEDEAO, ñoom ñi ko ŋànk, ñu mën ko protéger de telle sorte que sanction yi nga xam ni levé nañ ko de manière partielle mu doon lu pérenne pour les besoins des populations, que ça soit malienne et sénégalaise.
Alors Moubarak Lo, ñi ngi wax levée partielle, nan la ñuy def tey ba dem ci levée totale ci lépp loo xamante ni sanction la bu tegee ci kaw Mali?
Waaw, xam nga, daanaka li des mën naa wax ne gaañul population yi, ndax li des, li nga xam ne moo des mooy ñi nga xam ne ñoo jiite nguur gi. Xam nga, coup d'état moom CEDEAO mus ko nangu. Moo tax tant que ñooñu dañoo ŋànk foofu, am na daan yu ñu leen daan, waaye nag la loolu du laal nit ñi. Ñi muy laal mooy ña jiite Mali fi ñu toll, mooy militaire ya ko jiite, mooy soldaar ya, mooy ñu ne seen xaalis amu leen ko jële ci banque yi wala mënu leen a voyager ak et cetera, yu mel noonu daal moo ci des. Waaye Li nga xam ne nag moom moo gën a métti ci nit ñi mooy ñu tëj réew mi, ne la mënuloo génn, dara du génn, dara du dugg. Bateau du dugg foofu sax, bateau amul, waaye ñu ne camion du dugg. Donc loolu moom mooy gaañ nit ñi, waaye li des moom mën naa wax ne du luy yàq dara ci diggante Sénégal ak Mali ak commerce Sénégal ak Mali.
Professeur, allo professeur.
Oui.
Alors décision bi nga xamante ne CEDEAO jël na ko, da cee boole ubbiwaat lépp luy frontière terrestre ak aérienne, waaye gis nañ ni fan yi la passé, réew yu mel ni Ghana, Niger ak Nigéria, ñoom dañoo bañoon ni bu ñu teggi daan yi nga xamante ne teg nañ ko ci ndoddu Mali. Nan la ñuy mën a def ba am impact boo xamante ne dina positif ci askan wi?
Waaw, ni ñuy def ba am ko rek mooy continuer. Je crois que ñëpp xam nañ ne boo jëlee 80 % fret yi nekk ci diggante Bamako ak Dakar, port autonome de Dakar la doon jaar. Te aussi ñu fàttali ko, dafa am solo. Xam nga, Mali ak Sénégal dafa am lu leen lié historiquement, lu am importance, parce que ñoom ñaar ñoo bokkoon, ñoo bokk benn histoire économique commune depuis bu yàgg ba léegi. Depuis des années d'ailleurs, boo ko xoolee, ñoom ñoo bokk même évolution, parce que dañoo intégré wu économiquement ak territorialement quoi. Moo tax ba tey jii dafa am facteur yu bëri yoo xam ne tey jii milite en faveur un peu de nit ñi di dem ak a ñëw, maanaam entre Dakar et Bamako. Xam nga, économie moom du ay nax daal, c'est-à-dire li ñu naan jeu à somme nulle la, maanaam loo ñàkk fii rek mën nga ko dem jëlee fële. Xam nga, boo gisee ñu tëjoon frontières yi côté Dakar, doon na ubbi également ay opportunités pour Mauritanie, Guinée, mais également pays yooyu nga doon cité. Donc ba tax na, donc jàpp naa ni soo fàttalikoo, am na benn session bu mag boo xam defoon nañ ko fii, muy coopération mixte boo xam amoon na entre Sénégal et Mali ak Mali, ñu teniroon ko à Dakar en mars 2021. Dafa amoon ay accords yu ñu signé woon, te ci accords yooyu nag dafa amoon domaine yu mu lënkale woon, maanaam sécurité, transport, santé, mais également ñu installé fii Dakar ay entrepôt, parce que boobu Mali xamoon na ni Dakar moo nekkoon partenaire économique am privilégié. Moo tax mu ñëw ba biir portu Dakar def fi ay entrepôt, parce que Mali da daan jaarale fii ay auto occasion, maanaam loolu wàllu informatique ak yooyu. Donc jàpp naa ni ñële dëkk yi, li ñuy wax mooy du point de vue du respect maanaam institutionnel, mais nag Dakar du ko nangu, parce que Dakar, jàpp naa ni même boo xoolee président de la République, yaakaar naa amoon na lu métti, parce que bokkoon na ci bi ñuy jël sanction yi. Doon na am lu ko métti bi ñuy jël sanction yi, waaye teewul woon da doon respecté souveraineté wu CEDEAO. Ba tax na tey jii buñ ko ubbee, jàpp naa ni lu am solo lay doon pour Sénégal, mais également pour Mali, parce que ñoom ñaar dañoo am lien commercial bu historique.
Professeur Thierno Thioune, RFM mi ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Ñuy fàttali ni économiste nga, directeur CREA, centre de recherche économique appliquée. Moubarak Lo, yow la ñuy jeexalee. Alors tey bu CEDEAO amatee taxawaay wi ci Mali, reconsidéré daan yi nga xam tegoon na ko, est-ce que du ab signal boo xam te ne da koy lancé ñii di waa Burkina ak ñii di waa Guinée?
Waaw, xam nga, yaakaar naa Guinée moo gën a metti Burkina. Burkina, soo xoolee, d'accord nañ léegi ci na 2 at la nguur gi nekk foofu di fa toog pour am élection yi, mais Guinée moo amagul bunt, te Guinée moom xam naa yombul. Donc dañuy ñaan Guinée, militaires yi ko jiite ñu dem ba dellusiwaat seen xel, parce que xam nga li ñu bëgg a toog dafa bëgg a yàgg, parce que ñoom nee nañ 3 at lañ bëgg a toog. CEDEAO nag nanguwul loolu. Ba pare dafa jël ñu bari ñu fa daan nekk ci politique bi, mu jàpp leen wala mu teg ndodd seen kaw, ne leen su ngeen yëngutoo ma téye leen wala ma tëj leen. Yooyu yëpp dafa war a dakk. Donc loolu mooy li nga xam ne moom mooy tax CEDEAO mën a bàyyi Guinée mu dellu si waat ci biir CEDEAO, ndax tant que loolu amul, CEDEAO du mën a dox, parce que CEDEAO dëkk projet am dëgg moo doon ñu dem ba nekk benn, nga xam ne daanaka dëkk yëpp léegi ay région la ñuy doon. Waaye mënoo jël CEDEAO boo xam ne fi ñu toll ñetti dëkk bokkuñu ci, du ñu bokk ci li ñuy liggéey, nga bëgg a jëm kanam. Te tamit Afrique ci boppam am na projet bu rëy rëy.
Pour commerce ci biir Afrique mën a dox, ndax li ñuy jëggaani ci bitim réew di ko mën a jëlee ci yeneen dëkk yi. Mais loolu yëpp su tant que sanction yi mën a am, du mën a dox. Donc nañu ñaan Yàlla ñi jiite Guinée, li am Mali am foofu, mooy ñu dem ba ñu delloosiwaat seen xel, nanguwaat wàññi seen transition bi, def ko at ak genn wàll maximum, parce que ñoom yàgg nañ fi, ñu ngi fi depuis le mois de septembre. Su ko defee ñu mën a dem élection, su ko defee civil yi ñëwaat jëlaat pouvoir bi, ñu mën a continuer liggéey Guinée.
Jërëjëf Moubarak Lo.
Jërëjëf.
Ñuy fàttali ni économiste nga, yaay directeur général bureau prospective économique. Ginnaaw benn waxtu tegalee 47 simili, jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu rajo Futurs Médias. Am nañu mbégteeg bànneex doon leen baaxee xibaar yi, di jaajëfal Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi, ca production Ibou Ndour ak Alioune Ba, digital Yacine Pouye, di gërëm coordinateur bi nga xamante ni moo di El Hadj Ndiogou Diène, régie d'antenne pod Pape Oumar Diaw, Oumou Kalsoum Li, Awa Mbaye, Soda Thiam ci réalisation bi, nekkoon Fama Dione ci kaddu gi.